Ziar naa leen sama gars yi. Li ngeen di gis nii moom mooy soble bi nga xamante ne ci biir réew mi moom la ñu ko bayee. Li Ousmane Sonko doon wax naan bay dundee, maanaam bu commencé am cim réew rek njëg yi wàññeeku dina am, parce que loolu c'est obligatoire, moom lay doon. Dañu dem àndandi seetaani vidéo bi. Lii nag dafa war a law, askan bi yëpp consommer li nga xamante ne moom moo di soble bi nga xamante ne gouvernement mu ngi def lu nekk pour ñu bay ko dundee ko. Let's go gars.
Day am soble yoo xam ne day jóge bitim réew ñëw fii, ñu di ko jaay ay 14 000, 14 500. Kon buñ la jaayee saako soble local ay 11, ay 10 500, 11 000, buñ la nee seer na, nañ leen waxante dëgg rek, seer nekk fi. Booy bay, il faut nga dem jël ci banque yi ñëw. Boo paree, gouvernement war na laa jàppale nga mën a jaay, war a delloo li nga jëloon fi nga ko jëlee woon. Mais actuellement bu dee da ngay jaay te boo paree importé bi ak local bi jaxasoo fii, ñuy jënd importé bi bàyyee la ak local bi nga di ko tuureet, da ngay mujj da ngay am mbay sax da nga na ma Yàlla baal, da nga ciy découragé wu daal.
Dem bay jox ab diir ci soble bi ñor fii ci dëkk bi.
Actuellement 15 jours rek kay laa la may, boo ñëwee ci marché bi da nga fekk local mu doy fépp ci Sénégal.
Góor gi nekk ci marché Gueule Tapée bu Parcelles Assainies làq na lu jege 60 at ci jaayum dund gi, muy xamle ni am na lu doy ci bii bërëb jamono ji ñu toll nii.
Le 15 février bu mu commencé na am. Le 15 septembre bu mu ko bu sonn, boo bëggee sol doo ko am, jeex local foofu la yem. Dafa rafet nag, gis nga ni sol bi comme moom da ngay war, gis nga sol bi nu mel. Sol bi daa nekk mën na fi nekk ba déwén du yàqu. Sol bi xew léegi bokkul ak bu njëkk ba de.
Kii moom di wax ne baaxaayu produit bi tax na njëg li egg fi mu toll nii.
25 kilos yi daal, importé bi moo sut, moo gën a seer tuuti daal, mais lu mu ko gën a seer bar parce que bii mi ngi si 11 000, bii mi ngi si 13 500, local bi 11 500, 11 000.
Nànk-nànk soble bi jóge Gànjool, ñaay bi ak ci vallée bi mi ngi wàcc ci marché bi. Jaaykat yi di yaakaar njëg yuy wàññeeku, muy xibaar bu neex ci askan wi, rawatina ñoo ngi waajal weeru koor gi fii ak 15 fan.
Jërëjëf Mansour. Ñuy soññu jaaykat yooyu, Tabaski, Korité, Màggal ak Gàmm, ñu fexe ba soble si bañ a jeex ci biir réew mi wala bu mu seer ñu.
Am na solo gars yi. Xam nga dëkk boo gis ci àdduna rek, li ñuy dundee mu wàññeeku, c'est parce que li ñuy dundee ci boppam yu ci ëpp dafay jóge ci biir réew mi. Dëkk bu la dàq importé rek moo la gën a cherle dund. Xam nga dañu naan Sénégal dund gi dafa cher, c'est vrai, dund gi dafa cher parce que lépp dañu ko bëgg a importer. Mais imagine leen bu ñu fexee ba Sénégal tey du ñu importer ti ceeb, du ñu importer ti diwlin, du ñu importer suukar, du ñu importer li nga xamante ne nit ki lu mu ñàkk-ñàkk dina ko utiliser ak nu mu mënti toll ci jour bi. Loolu bu ñu fexee ba koy jëlee suñu biir réew, tey mën naa ne Sénégal dinañ am dund gu yomb. Dootuñ fi nekkati di wàññi ay taxes pour wàññi dund gi, wala état bi di subventionné ay milliards yoo xamante ne xajoon na feneen, te alors que amoon na lu la gën a jege loo xamante ne soo ko defoon rek pendant 5 ans askan bi dinañ ko maîtriser, dinañ ko miis, dinañ ko mën a consommer. Muy lu gouvernement bi doon wax, il faut ñuy bay di dundee. Maanaam Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom li ñu wax dafa leer. Mënuñu rek di jël ay milliards di ko def pour di wàññi ay taxes. Loolu état bi moo ciy daanu te économie bi dafay taxaw. Mais lu ñuy def mooy jàppale baykat yi, fexe ba li ñuy bay ñu koy dundee. Bu ko defee prix yi dina wàññeeku. Tey bu fekkonte ne def nañ lu nekk ba yokk li nga xamante ne moom moo di jumtukaay yi nga xamante ne yooyu la baykat yi di soxla pour gën a may, pour gën a bay soble bi mucc ayib, su boobaa prix bi sax fi mu nekk nii dina fa gën a wàcc. Te loolu nag mu ngi dépendre ci Sénégalais yi. Bu ñuy consommer, nañuy consommer li nga xamante ne ci biir réew mi la ñu ko defaree, nga xam ne amul benn taxe, amul benn taxe boo xamante ne dina tegu ci kawam ba tax ñu yéegal prix yi. Su boobaa prix yi dafay gën a wàcc, mën nañ dem sax ba mën na yegg sax ba ay 8000 wala sax 7000. Donc loolu dafa am solo. Dëkk bu la gën a bay dundee rek moo la gën a mucc ayib ci wàllum dund. Ba pare yi nga xamante ne ci réew mi lañ koy defaree, war nañ ko médiatiser ba ñu bari xam ko. Tey am na ci Sénégalais yoo xamante ne boo leen arrêté woon laaj leen yan façon produit ngay jëfandikoo, maanaam wala boog yan façon li ngay dundee yu ci bari, mën nga ma seppil ñaar yoo xamante ne ci biir réew mi lañ ko defaree, amaana du ko mën a wax, parce que amul campagne publicitaire boo xamante ne wane na lii kat ci biir réew mi lañ ko defaree. Bu ko defee Sénégalais yi ñoom mun nañoo sot, dinañ dem jënd li nga xamante ne ci biir réew mi lañ ko defaree. Mais su fekkee dañoo defar dara ci biir réew mi, commerçant yi rek ñoo xam ne lii ci biir réew mi la jugee, kon sénégalais yi duñ ko mun a xam. Ñoom bu ñuy jënd dañuy dem rek jënd, xàmmeewuñ bii fii la jugee, xàmmeewuñ bële fële la jugee. Ñoom li ñuy sentir rek mooy ne seer na. Mais su fekkante ne def nañu dara loo xamante ne ci biir réew mi la jugee, ñu médiatiser ko, publicité ko ne ah, lii kat ci biir réew mi lañ ko defaree, nañu ko consommer pour gën a mën a ñoŋal suñu koom-koom. Bu ko defee nit ñi daañu xam ne buñ ci dugalee seen xaalis ci biir réew mi rek lay delluwaat, ndax ay doomi réew mi ñoom ñoo ci liggéey. Loolu lu am solo la loo xamante ne monde bi actuellement nii foofu la toll. Am na si yoo xamante ne da nga koy campagne, da nga koy médiatiser ni ñëpp jot si ni ah, meew mi kat wala suukar bi kat wala soble bi kat ci biir réew mi lañ ko defaree, na ko askan bi di consommer, di ko médiatiser. Bu yàggee nit ñi daañu ko bàyyi xel, mujj di ko consommer. Ci niveau boobu la monde bi toll ci moment bi, ndax dëkk yi développé yi sax dañ koy def, rawatina suñu dëkk yi nga xamante ne dañoo pauvre. Gars yi, jaa ngeen jëf.